الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن اتبعه ووالاه. أيها المؤمنون، الخطبة في المبشرين بطوبى. يقول الله تعالى: الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. فطوبى فعلى من الطيب أو من الطيب. قيل المراد به العيش الطيب والحالة الطيبة والراحة الكاملة، وقيل المراد بها شجرة في الجنة. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ay saxaabaam, def ko ci ñoñam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci ay jëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku ko def, Yàlla dencal na la àjjanay Tuubaa. Yàlla ne ci Alquraan: alladina aamanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa xusnu maab. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, tofal ci ñuy jëf ay jëf yu baax, Yàlla ne pey mu ñuy wax Tuubaa mu ngi leen di xaar. Dellu ci Yàlla bu rafet itam mu ngi leen di xaar, maanaam seen ndajeek Yàlla dana neex. Baatu Tuubaa boobu nag Yàlla ne mu ngi xaar ñi jëf-jëf yu baax, firee nañ ko dund bu neex ak dund bu yéwén boo xam ne lu ci nit bëgg am ko, firee nañ ko loolu. Firee nañ ko itam garab gu nekk ci àjjana joo xam ne yonent bi moo ko firee noonu ne Tuubaa garab la ci àjjana boo xam ne nit dina dox ci keppaaram 100 at te du ko génn. Mu teg ci moom yonent bi ne Tuubaa boobu di garab googu, mboolem yére yi waa àjjana yi ñuy sol, tisi yañ fay sol, tisi jamaa ak or yi yonent bi wax ne, Yàlla wax ne àjjana moom la ñuy sol, ci garab googu lay meññe. Garab googu koy meññ, doom ya mooy doon tisi yi waa àjjana. Loolu yonent bi moo ko firee noonu. Am ñu ne Tuubaa garab la gu nekk àjjana, waaye ay bànqaasam mu ngi ci boolem këri àjjana yi. Am ñu ko firee àjjana ci boppam, ñu ne àjjana ci boppam moom la Yàlla firee baatu, moom la Yàlla tudde baatu Tuubaa. Léegi nag moo xam dund gu neex la boo xam ne lépp ci am, te loolu àjjana rek la am, wala garab la gu nekk biir àjjana amee melokaan yooyu ci yonent bi wax, wala baatu Tuubaa mooy àjjana ci boppam. Ñetti firiwin yooyu yëpp benn la, ndax ñi ko firee àjjana ak ñi ko firee garab gu nekk ci biir àjjana benn la, ñi ko firee dund bu neex boo xam ne loo bëgg am ko, doo gis lu la naqari ci biir dund boobu. Xam ngeen ne façon dund boobu tam àjjana la am. Kon firi yi yëpp day daanu ji ci ne daal Tuuba lañ ci jublu mooy àjjana. Mu am nag ay xadis yu limu yu ñëw ci sunna yonent bi, mu wax ne jëf ji ku ko def, pey googu Yàllay wax Tuuba te ñu firi ko àjjana wala garab ci biir aljanna, ku def jëf yooyu Pay googu mu lay xaar. Jëf yooyu ay jëf yu bari la. Bi ci jëkk mooy alxurabaau fi lmujtamaat alsaalixuun almuslixuun. Ñu tumuranke ñi ci biir société yi. Baatu tumuranke, baat bi muy tollool ci baat yi ñuy wax léegi mooy lu raar. Yenent bi daa wax ne ñooñu ngeen gis ñuy nekk ñu raar, ñu néew ci biir société yi, baax di baaxalaate, li nit ñi yàq ñu di ko defar, mbon gi fu ñu toll di ci wax. Ñooña am na ñu leen di topp ñu néew ak ñu bari ñu leen di moy. Yonent bi nee na ñooñu nañu muñ te xam ne Yàlla dencal na leen pay gu rëy googu ñuy wax Tuubaa ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne inna al islaama badaa gariba, lislaam de dafa commencé di lu tumuranke, ñi ko topp néew lool, ñi koy dund doon ñoo xam ne day mel ni dañ leen a boddi ci société ya. Mu ne noonu la lislaam commencé. Mu ne waaye dana delluwaat ci mujj ak jamono ba ñi ko doon dund ci première ba nañu tumurankee woon, ña koy dund ci aaxiru zaman tam noonu la ñuy tumurankee. Mu ne nag waaye ajjana ak pay gu rëy mu ngi xaar ñooñu nga xam ne ñoo nangu ñu boddi leen, ñoo nangoo doon ñu raar, ñu tumuranke, ñu wuuteeg nit ñi. Ñooñu àjjana ñeel na leen. Ñu ne ko yow yonent bi, ñooñu nga tudde ñu tumuranke ci biir société yooyu te àjjana di leen xaar, ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy allazina yuslixuuna ida fasada annaas, mooy ñi nga xam ne bu ñëpp yàqoo ba ak yàqute xew doon modd, ñoom dañuy sax ci siraatal mustaqim, wéet ca lool. Ñu di leen wax ay dof ngeen, ñu di leen wax ne da ngeen a tardé, ñu di leen wax ne da ngeen a ñàkk fayda. Nee na lu ne dinañ ko dégg, waaye ñoom yàquteg nit ñi yóbbaalewu leen, ñu ngi sax rek ci seen islaam. Mu ne yemuñu ci seen bopp, waaye dañuy joyanti nit ñi. Ci beneen riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ñan ñooy ñu tumuranke ñooñu Yàlla dencal pay gu rëy googu di Tuubaa ca aljanna? Mu ne ko naasun saalihuuna qalil, ay nit ñu baax la ñuy doon ñu néew ci jamono. Mu ne fii naasi suu'in kasiir, ñuy dundandoog ay nit ñu bon ñu bari. Mu ne waaye teewul ñu nga ca seen diine ba pare nag di woo nit ñi di leen jàngal. Mu ne man yaasihim aksar mimman yutiuhum, danañ wax ba sonn, waaye ñi leen di moy ci jamono yooyu ñooy ëpp fuuf ñi leen di nangoo topp. Ñii ñoom la ñu jëkk a cité ci sunu xadi xutba bi ci ñi Yàlla ak bi yonentaam warul pay gu rëy googu ñuy wax Tuubaa ci biir àjjana. Xadis bi nag boo ko déggee dalay yóbbu rek ci waxu benn boroom xam-xam bu mag bu ñu doon wax Alfudayl ibnu Iyaad. Alfudayl ibnu Iyaad daa wax ne ilzam turuqal huda, na nga taqoo ak njub, wala yadurruka qillatu saalikiin. Nee na néew néewug ñu ñi jaar ci yoon woowu bu mu la jaaxal, bu mu tax nga ragal, feeg yaa ngi ci siraatal mustaqim. Mu ne wala tax wala wa iyaaka wa turuqa dalaala, moytul yoonu cànkute ak yoonu mbon. Mu ne wala taxtarra bi kasratil haalikiin, te ña ca jaar bon bari gu ñu bari, nee na loolu bu mu tax nga waru ba jàpp ne loolu mooy dëgg. Yàlla nee na laa yastawi alxabiisu wa tayyib, lu bon ak lu baax mënuñoo dem mukk ba niroo doon benn. Walaw ajabaka kasratul xabiis, donte lu bon la daa baree baree bari ba yéem la, ba nga jàpp ne lii bu doon lu bon nit ñi duñ ci màbbandoo nii, duñ ko toppandoo nii, mbooloo mu bari ma nga ca gis Wala poyteefu àdduna ja nga ca gis, wala bari ña ko topp ña nga ca gis. Nee na loolu du tax mukk lu bon ak lu baax niroo. Kon ñi jëkk ñi ñu cité ci xutba bi, muy ñu néew ñooñu ci aaxiru zaman cig mbaax te bari lool, te bari lool ñi leen wër envahir leen ci mbon. Xadis bi soññ na leen bu baax. Wéetaay bañ leen a tax a dengi dengi, tax leen a sikki sàkka, wala tax leen a tayal. Naka jekk, naka jekk ci àdduna fii, li bon mooy gën a bari li baax. Looloo tax nga gis Yàlla naan ñi gën a bari ci nit ñi dañoo réer, ñi gën a bari ci nit ñi dañoo sànku, ñu gën a bari ci nit ñi jubuñu. Yàlla wax ci beneen côté mu naan ñu néew ci samay jaam ñoo ma jaamu, wa qalilu min ibadiya ashakur. Moo tax ñu ne Umar ibnul Xataab day doxantu ci guddi ba dégg benn waay ju julli bay ñaan naan: "Yàlla boole ma ci ñu néew ñi, Yàlla boole ma ci ñu néew ñi." Omar déglu ñaan bi, xamul sens bi, xamul lu tax waa ji ñaan lii. Ca ëllëg sa mu dajeeg moom, ne ko: "Damaa dégg ngay ñaan naan Yàlla boole ma ci ñu néew ñi." Mu ne ko: "Omar, xanaa gisoo Alquran? Toujours bu waxee ñu bari, ak réer la ciy teg, wala ak njubadi, wala ak mbon. Bu waxee ñu néew nag, danaan wa ma amana maahu illa qalil, wa qalilun min ibadiya ashakur. Ñu néew ñi ñoo jub, ñu néew ñi ñoo baax." Mu ne nag ñu néew ñooñu laa bëgg Yàlla boole ma ci, moo tax ma di ko ñaan. Jamono jii ñu toll nag, mbokk jullit ñi, mbon bari na bari goo xam ne, fés fés goo xam ne, ñu dooleel ko dooleel boo xam ne, yow mi nekk ci dëgg, soo ubbiwul say bët, soo yeesalul sa ngëm Yàlla, di nga dengi dengi ba jàpp ne la nga nekk du dëgg. Loolu moo tax waxu yonent bi am solo ci tolluwaay bi. Ñaareel bi, yonent bi ne ñi ko def, pey gu rëy ca aljanna ji ñuy wax Tuubaa mu ngi leen di xaar, mooy ñiy bari lu ñuy jéggalu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne: "Tuubaa liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kasiira." Yàlla dina fay pey gu rëy ëllëg yowmal qiyaam ci àjjana ji ñuy wax Tuubaa, wala xéewal gi ñuy wax Tuubaa, ñi nga xam ne dañu daan jéggalu Yàlla lu bari ba seen téere jëf suñ ko ubbee, ay page yu baree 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 bari la ñuy fekk ñu bindal leen ko ci jéggalu Yàlla bu ñu doon def. Xam ngeen ne, mbokk jullit ñi, dañuy bind jëf ji, jëf yi ñuy jëf nii dañ koy bind. Boo defee astaghfirullah, ñu ne def na astaghfirullah, laa ilaha illallah, ñu ne def, julli na, ñu ne julli na. Amul lu malaaka yi bàyyi ci jëf yi te binduñu ko. Moo tax jëf yowmal qiyaam dañuy joxe téere yi, balaa Yàllay àtte kenn ku nekk di nga xam li nga jëf ak li nga jëful, ci lu baax nag ak ci lu bon. Mu ne nag dina bokk ci ñi am chance mooy ñi fekk ñu bindal leen ci seen téere jëf ay astaghfirullah yu bare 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 bari. Kon loolu di astaghfirullah bokk na ci lii may nit xéewal gu rëy googu. Mu nekkoon nag tudd Yàlla boo xam ne moom la yonent bi gënoon a baril lu mu koy def. Abdullah Ibnu Umar nee na daanañu kontel yonent bi ci jataay bu mu toog de di waxtaan ak nit ñi, ñu koy laaj, muy tontu, muy jàngale diine wala wax yu wàcc wala yu ko niru. Ci intervalle yooyu daanañ ko limal ay astaghfirullah wa atubu ilayhi ak rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafuur. Nee na daanañ ko limal lu ëpp 100 yoon ci jataay boo xam ne daf ko toog ak nit ñi. Nga xam ne lu jataay bi xumb xumb, yonent bi moom mu ngi tudd Yàlla. Bu kenn waxul rek ma ngay tudd Yàlla, bu tontuwul laaj rek ma ngay tudd Yàlla, bu xadis ñëwul mu war koo wax nit ñi rek ma ngay tudd Yàlla. Moo tax Aysa nee na yonent bi da daan tudd Yàlla ci tolluwaayam yépp. Kon bari looy jéggalu Yàlla tam dina may nit xéewal googu ñuy wax Tuubaa ci biir aljanna. Bokk na ci ñi yonent bi warlul dig leen itam xéewal googu mooy ku Yàlla wërsëgal wërsëg bu tolloog say soxla ba pare nga doyloo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tuuba liman hudiya ila al islaam. Xéewal gu rëy googu ci àjjana Yàlla warlul na ko koo xam ne xéewale na ko lislaam. Mu ne wa kaana aysuhu kafaafan, wërsëgam doon lu diggu dóomu, loo xam ne bariwul ba ne gàññ ci loxoom, waaye itam ak ñàkk teguwul ci kawam ba am mu am ay soxla yoo xam ne mënu koo faj. Xéewal bu diggu dóomu la am. Mu ne waaye wa qannaahu llahu bihi, mu doyloo ko nag. Nee na kooku Yàlla warlul na ko xéewal gu rëy googu ñuy wax Tuuba. Mbokk jullit ñi, xéewal bu diggu dóomu day tax nit du ñàkk-ñàkk gu koy perturber ba dootul tala jaamu Yàlla wala lu nekk mu koy def pour am, waaye dem du am am boo xam ne alal ji day mujjee occupé ko, ndax ñàkk bu mettee day déstabiliser nit, mën naa tax sa xel tu toog. Waaye am am bu baree tam ne gàññ, da ngay dispersé wu ci tool yaag nag yaag oto yaag nangam nangam. Moo tax alal bu diggu doomu, yonent bi ne ku ko Yàlla jox nga doyloo ko, bokk nga ci ñi Yàlla dikk foofa ñuy wax Tuuba. Ndax borom ñaare day am jotu jaamu Yàlla, te xolam itam lu koy occupé lu baree bari ci wàllu àdduna du ci nekk, ba buy jaamu Yàlla day dal, day teewlu. Allahuma inna nasaluka ridwanaka wal janna wa naudu bika min saxatika wa min annar. Innaka allahumma inna na'udhu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, bokk na ci ñi Yàllaa ko yonentaam warlul xéewal bu rëy boobu ci àjjana mooy nit koo xam ne nitu jàmm la. Fu mu fekk jàmm yokk ko, fu mu fekk ab ay fay ko. Ku mel noonu, yonent bi nee na Yàlla warlul na la ëllëg àjjana xéewal gu rëy bu ñuy wax Tuuba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne inna min annaasi mafatiha lil xayr. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ay caabi jàmm lañ, ñoom ak jàmm dañoo mel ni caabeem. Mu ne maxaaliqa li char, fu ñu fekk lu bon dañ koy tëj, buntu mbon fu mu ubbeekoo ñu fekkee ko dañ koy tëj, fay taalu mbon googu. Mu ne loolu am na ci nit ñi. Mu ne waaye wa inna min annaasi, am na ci nit ñi tam contraire bi, ñoo xam ne mafatiha li char, ay ubbikatu mbon lañ ak ay ubbikatu safaan ak ay ubbikatu musiba. Mu ne ba pare ay tëjkatu lu baax lañ, ay tëjkatu jàmm lañ, duñu ay nitu jàmm. Mu ne nag fa tuuba liman jaala allahu mafatiha alxayri ala yaday. Ajjana ak xéewal gu rëy ñeel na ki nga xam ne Yàlla daf koo def muy nitu jàmm. Fu mu nekk jàmm rek a fay am, yiw rek a fay nekk. Nee na kooku àjjana ñeel na ko. Mu ne wa waylun liman jaala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Musiba ñeel na koo xam ne yow mbon gi am ak yàqute bi am ak musiba bi am ci say loxo la jaare ba am. Nee na yow moomu mbugalu Yàlla mu ngi lay xaar. Dama wax ne mbokk jullit ñi, xadis bii moom doyoon na xutba tey, su dul woon ne dañoo am yeneen yu ñu ciblé, te mooy ñi yonent bi dig Tuubaa, muy àjjana ju réy jooju. Waaye lu mu gàtt-gàtt, dañ taxaw tuuti ak xadis bi soog a jàll. Mooy dafa am nit ñoo xam ne jàmm la ñuy xalaat, jàmm la ñu bëgg, nu ñuy def ba jàmm am foo leen fekk, loolu mooy seen souci. Suñu solee seen dàll, ci jàmm la ñuy dox. Suñu yëkkatee seen kàddu, jàmm la ñuy wax. Suñu xoolee nit, jàmm lañ koy yéene. Seen yëngatu yépp ci jàmm la ako wiiw. Ñooñu nag ñooy ñi gën ci nit ñi. Am na ñoo xam ne nag safaanu loolu lañ, ay nitu ay lañ, dañuy kontaan ci ay aw aya leen di dundal. Histoire buy tàkk di jër-jëri moo leen neex. Duñu sol dàll mukk ci dox aw yiw. Fu ñu fekk jàmm sax indi fa ñàkk jàmm. Fu ñu fekk stabilité, nit ñi dund ci jàmm, ñu indi fa insécurité ak ñàkk jàmm. Ñooñu nag yonent bi nee na mbugalu Yàlla mu mag a mag mu ngi leen di xaar. Doomu aadama nag saa yu nekk day évaluer boppam pour xam fan la bokk ci ñaari groupe yooyu. Bokk na ci ñi yonent bi wax ne àjjana ngi leen di xaar mooy ñi seen fan gudd ba pare seen jëf rafet. Yonent bi ne tuuba liman taala umruhu wa xasuna amaluhu. Àjjana ju mag, pay gu rëy ci àjjana mu ngi xaar koo xam ne fanam gudd na ci àdduna ba pare jëfam rafet. Parce que lu mu fi gën a yàgg day gën a bari ay tiyaaba, day gën a yëkkatiku ca Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax gàtt fan say jëf rafet moo fi ne, ak gudd fan say jëf rafet. Ki gudd fan ay jëfam rafet day ëpp tiyaaba ak ay jëf yu baax ki gàtt fan donte jëfam rafet na. Yeneen ñaar ñi mooy ki gàtt fan jëfam ñaaw ak ki gudd fan te jëfam ñaaw. Foofu gàtt fan, ki jëfam ñaaw, gàtt fan a ko gën a jig bu dee jëfam dafa nar a ñaaw rek, parce que lu mu fi gën a yàgg day gën a yokk ay bàkkaar. Moo tax ci benn xadis yonent bi daane ki gën ci yéen mooy ki fanam gudd jëfam rafet, waaye ki yiis ci yéen mooy ki fanam gudd ba pare ay jëfam ñaaw. Bokk na ci ñi yonent bi bégal, dig leen xéewal gu réy googu di aljanna, mooy ñi ko gëm te gisuñu ko. Abu Saïdin Xudri daa wax ne benn waay ci jamono yonent bi daa jàkkaarloog yonent bi ba yàgg mu ne ko: yonent bi, ñee naa xéewal ñeel na ku la gis gëm la. Bi mu waxee loolu, yonent bi ne ko: Tuuba summa tuuba liman amana bi walam yarani. Mu ne gëm ma, xéewal gi yemul ci gis ma rekk, waaye na nga xam ne Yàlla dencal na tam ay xéewal yu rëy a rëy rëy ñi ma gëm te gisuñu ma. Fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ubbil buntoom xeetu mbaax ak xeetu xam ne ñàkk a dajeeg yonent bi, ñàkk koo gis, teewul nga doon ku baax su dee gëm nga ko te góorgóorlu. Mbokk jullit ñi, xadis yu mel nii day wone ne àjjana ay jëf ak ay melokaan ak ay comportement yu nit am gannaaw ga mu gëmee Yàlla moo koy dugal àjjana gannaaw yërmande Yàlla.
Du alal, du askan, du tariqa boo bokk, du sëriñ boo am, ak lu mu mën a doon ci sabab yu bari yi ñuy defe ne mooy may nit àjjana ëllëg, du loolooy dugal nit àjjana. Foo déggee Yàlla wax àjjana, day wax ne dañoo jëf lii, jëf lii, mel nii, wax lii, ma may leen àjjana. Gisoo Yàlla subhaanahu wa taala ne: inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla daa jaaye julit ñi àjjana, da leen koo jaaye seeni alal ak seeni bakkan. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bu yowmal qiyaamee ña dugg àjjana dañ leen di woone leen an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum taamaluun. Àjjanaa ngoog, Yàlla may na leen ko ngir seen jëf yi ngeen doon jëf bi ngeen nekkee ci àdduna. Kon da ngeen a góorgóorlu woon, tëdd woon leen. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa inna Allaha taala la yunaalu ma indahu illa bi taatihi. Yàlla kat la mu denc ëllëg muy àjjana, kenn mënta Muusa ka muccat ba am ci lu dul ku ko topp. Mbokk jullit ñi, lii moo tax ay yonent seeni soxna di dem sawara, comme soxna yonent Yàlla Nuux ak soxna yonent Yàlla Luut, parce que amuñu ay jëf yu baax. Tax na ba jege gi ñu jege yonent yooyu jariñu leen. Baayu yonent Yàlla Ibrahim, yonent bi xamal ñu ne ma nga sawara parce que gëmul yonent Yàlla Ibrahim. Jur gi mu jur, ki nga xam ne moo topp ci yonent bi ci ngëneel Ibrahim, mooy deuxième ci ki gën fa Yàlla gannaaw yonent bi. Ab baayam bi ko jur, Ibrahima woo ko ci lislaam mu bañ, Yàlla dugal ko sawara. Askan woowu jariñu ko. Loolu yonent bi mucc ci. Baayam Abu Talib moo récupéré yonent bi depuis mu am 8 ans, moo ko yar ba mu am 25 ans, nekk ak moom bi yonent bi commencé woote, mu di ko aar, di ko défendre, waaye duggul ci diine ji. Bi mu génnee àdduna, Yàlla daa xamal yonent bi ma nga sawara. Yonent bi commencé di ko jéggalul, Yàlla wàccee aaya ne ko na jéggalu yooyu dakk. Maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Yonent bi na dakk, jellul, jaaduwul ci yow ngay jéggalul koo xam ne wóor na la ne dafa dee ci kéefër. Yow yaag ñi la gëm yépp, loolu na dakk, bu leen ko defati. Yonent bi alayhi salaam jàkkaarloog Fatima ne ko: sama alal a ngi nii, jël ci lu la neex, te nga xam ne ëllëg ci kanamu Yàlla mën a lu ma la fa dara. Dépendance bi nit ñi am ci sëriñ, jàpp ne bu xesee doon sa sëriñ rek jeex na, da ngay croiser les bras toog. Teg ci nag léeg-léeg ñàkk a jaamu Yàlla boobu day ànd ak ñeme bàkkaar lool, parce que defe nga ne loo def ci bàkkaar rek moom moomu dina la sauver, dina taxaw. Damaa wax ne ni mu amee ñu dul gis yonent yi ëllëg ngir wocc bu ñu wàcc yoonu yonent yi, noonu lay amee ñu dul gis seeni sëriñ ëllëg ngir wàcc yoon yi ñu wàcc yoon ak sañ-sañ bi ñu am ci na ñàkk jaamu Yàlla ak ñeme bàkkaar. Nañu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Ku sa jëf yu bon féeteel gannaaw taxa mujje, nee na sa askan du moo lay jariñ. Comme askan du jariñ nag, waxuma doon taalibey diw wala bokk ci ja mbooloom diw wala dara, bëgg a dépendre ci loolu, sàggane diine ak nuur ci ay bàkkaar, loolu du la jariñ dara ëllëg ci kanamu Yàlla. Ndax àjjana moom gëm Yàlla, amanu wa amilu saalihaati moo fay dugal nit. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna allahumma min arrashidin. Qumu ila salati yarhamkum Allah.